Muy laaj nee na li ñuy wax ne sëriñ bu mag bi moo ko defoon, xëy wax ne ku fi jàng indi woon na nga dem bàyyi ñu doon jàng, ñi tarbiye nag mu téye leen. Mu ne ndax loolu am nañ ci firnde ci fu ko sëriñ bi wax? Waaw, sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana day am na ci mbindam wax ne sëriñ ba mu wootee wane ne ku fi jàng andi woon mën nga ko wuti feneen, ku bëgg li nu bëgg nag toog. Loolu nag tekkiwut ne daa bàyyi jàngale wala dafa téye ñuy tarbiyu képp te jàng te jànguñ. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu musta bàyyi jàngale. Man foofu sax fu mu wax ne dafa araam ci moom mu bàyyi jàngale, mus ko bàyyi. Waaye ñi nga xam ne nag jàng rek moo leen taxoon a jóg, ay gis ne jàngum kese kese doyut, ni ki dañ koy jàngal di defar ko ba nga xam ne lim jàng bu ëllëgee moom lay dund, mooy feeñ ci moom, ci lay jëflanteeg nit ñi. Waaye mën ngaa am xam-xam ba wannu lef te sa jëflante rafet. Mu gis ne loolu nag taxut ñuy wax jàng, waaye njàng moo xam ne da nga koy dund. Ci la woote nag tarbiya ruuxee boobu nga xam ne jàng nga ci biir, dañ lay jàngal ci toll ci jàng. Loolu nga jàng nag ci ay xuruuf am lu muy tekki, ñu fexe ba say mu ne ci say cër, di la ca tàggat nga di ko dund. Loolu la woote woon. Jàng ngi ci waxtu woowu mi ngi doon wéy di jàngale, tànn ay nit ñuy jàngale, ñu jàngale alxuraan, ñu jàngale xam-xam ak ñu tarbiya. Ñett daaru yi la boole woon. Loolu musta tàggu ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko laabiri daal, ndaw lu bëgg am ak njub ak mucc nu muy def. Loolu de sëriñ bi jàngaloon nañu aw yoon wu gàtt woo xam ne ku ko sóobu insha allahu taala Yàlla dana defal tawfiq. Mooy nee na ndaw ñi seen soxla na doon bëgg a jub. Kon loolu mi ngi wax ak way jur yi, gone ko am sa yitte buñ la laajoon loo bëgg mu doon ko ëllëg, mooy na doon ko jub. Bu defee nag li tax a jub nga sóob ko ca. Li tax a jub nag mooy na xam mooy kan, na xam boppam, na xam li tax Yàlla andi ko ci kaw suuf. Kon nañ ko jàngal moom xàmmee li tax Yàlla bind ko, ay warteefam mu xàmmee ko, tàggat ko ci ba mën di ko def. Loolu mooy bu noppee it na nga ko fexe ba mu moytu barab yi nga xam ne loolu mu wut muy ak njub ak mbaax ak mucc, barab yam nekkut mu na koy sori. Bu mu dem di teew ci barab yoo xam ne la muy soxla ci mbaax ak njub nekkut foofu. Na moytu barab yi mel noonu di toog ak di ànd ak ñoo xam ne lu baax na ci ñoom. Bi ci des it na am kilifa, na am sëriñ boo xam ne nii sarti sëriñ daje na ci moom, muy roy ci moom, di déglu ci moom ay ndigalam, di jëfe ndigal yi. Loolu muy sëriñ bi wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis ashaqawa. Tekke nag ne wa laazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Ngeen taqoo koo xam ne aabid la, qaid la, jaamu ko Yàlla la, mooy xam ne Yàlla boromam, xam na li ko war ci digg borom te ma nga ca, te it du ko yemale ci boppam, ku dëkk yi dan la ci soob ànd ca yow. Kon ab sëriñ day nekk aabid, nekk qaid. Ku mel noonu it lañ bëgg na ndaw li am kilifa gu mel noonu, di ko topp, di ko déglu, di ko laaj ndigal, lépp lu ko jaaxal ci boppam mu dem jokkoo ca ak moom, lam ko ca sant mu def ko. Te moytu nag jataay yi ñuy tudde majaalis shaqaawa, te muy lu yaatu léegi, yoo xam ne ni écran yi bare yi xew ci yenn xumbee yëpp da ci dugg. Li ci def nag xam-xam ñor ko, mu jiital nag xam-xamu diine, fexe ba xam ay farataam mu ne ca, te di ko jéem a dund. Loolu daal incha allahu taala ku ci soobu da nga amu njub, tey da nga mucc, ndax ku jub mucc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku ko leeral maanaam bayit wi: qalaa'u zawil ishraaki li qaada kullama rajawtu wa inni lu shukurin ala al farqi. Sëñ dafa wax ne bañ yi nga xam ne bañ na ko bokkaalekat yi, te Yàlla bëgg ku leen bañ, Yàlla santaane ñu bañ leen. Mu ne bañ googu nag wammatal na ma li ma yaakaaroon, li ma bëgg daal am naa ko ci bañ gi ma bañ bokkaalekat yi. Moo tax man maa ngi sant, maa ngi sax ci di sant ci tàqale gi ma Yàlla tàqale ak ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne sëriñ bi dafa digle woon ñuy jàng ginnaaw julli farata suuratul ixlaas 12 yoon. Muy laaj loolu.
Loolu sax na ne sëriñ bi daan na digle ñuy jàng suuratul Ixlaas 12 yoon ginnaaw julli farata. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bëgg ku ko leeralal al aqidatu ashariya bi nga xam ne ci la sëriñ bi tënku woon ak lu ko wuutaleeg yeneen pas-pas yi. Xam naa dana jafe ci tontu yu gàtt yu tënku yi di ci leeral pas-pasu boobu di al aqida al ashariya, waaye danañ wax rek ne pas-pas la boo xam ne mi ngi bokk ci pas-pas yi ahlu sunna wal jamaa. Ñi lislaam xam ñi doon tudde ahlu sunna wal jamaa mooy al ashaira ak al maturidiya ak al asariya. Ñetti kuréeli pas-pas yooyu ñoom lañ daan tudde ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñoo tudd noonu. Ay wuute yu ndaw moo dox seen biir ci yenn baat ak yenn taawil yenn yi, waaye liñ gën a ràññi ko ñoom ahlu aqida al ashariya bi mooy jëfandikoo xel ngir dëgërale ko ak naqlu, jëfandikoo aql di ko dëgërale naqlu. Texte yi rot di jàngale sunu boroom ak la ci aju, ñoom day jëfandikoo xel ngir dëgëral ko. Bokk na ci li ñu ràññi ko di taawil yenn baat yi nga xam ne day iham lu wuuteeg li jaadu ci sunu boroom, ñoom dañ koy wutal am maanaam moo xam ne baat bi dana ko nangu. Kon dañuy taawil loolu, wuute nañ ceeg. Kon dañuy saxalal Yàlla melokaan yi rot ci Alxuraan ak sunna, am ci yoo xam ne dañuy tafwid, am ci yoo xam ne dañuy tawil ci yenn yi. Loolu wuute nañ ceeg mu'tazila yi nga xam ne dañuy dàq Yàlla amut ay melo, wuute nañ ceeg ñi ñuy tudde al mushabbiha, ñi nga xam ne dañuy wax ne moom Yàlla daa yore melo, melo wu mu tudd rek donte comme melo nit ñi da ko yor. Ñoom kon ab kuréel bu diggu doomu la boo xam ne ëppul yeesul ci wàllu pas-pas, te it day jëfandikoo xel ngir dëgërale ko pas-pasam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko leeralal li Muxtasaru Laxdari yi wax: awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Waaw, lim jublu wax de mooy mukallaf daa am yu bari yu ko war, waaye ci jiitu mooy wéral gëm Yàlla am, maanaam fexe ba gëm Yàlla am doon gëm Yàlla gu wér, koo xam ne dëppoo pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, teg borom fi mu ko war a teg, li dagan, li war ak li jomb ci ay melom yépp mu xam ko, gëm ko. Loolu mooy li jiitu ci lu war mukallaf. Kon fexe ba jàng tawxid ba am tawxid, maanaam am tawxid, jàng ko ba am ko, kon bokk na ci li jiitu ci lu war mukallaf. Ndax tawxid boobu bu dëgërut, yeneen jaamu Yàlla yépp benn du ci mën a am njëriñ. Kon balaa ay jaamu Yàlla mën a sax ñu mën koo nangu, faaw day am gëm Yàlla bu dëgër. Moo tax gëm Yàlla moo jiitu ci lu ñu war a suuxat ci nit. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj yoonu murit ku ci dugg di jébbalu nan la ñuy jébbaloo. Loolu de liñ ci mag ñi nekk li mooy nit ki joxe boppam la. Waxi nii nag mën naa wuti, waaye jublu gi daal mooy jël sa jëmm mu jox ko nit, def ko muy sa kilif, sa kilifteef nga jox ko ko, xam ne ci ay waawam ngay wéy, lu mu la digal mu ngi def, lu mu tere ngay bàyyi. Ba dañ koy waxee nag jaayante na ma yow ak jébbal naa sama bopp nag àllaaxira ak yooyu yëpp ay waxin la ca, waaye maanaam Yàlla mooy nit ki jël boppam jébbal ko nit, def ko kilifaam, nga xam ne léegi moom daal mooy doon kilifaam. Bu tolloo ci yar moo ko yar, tàggat bakkanam, dindi ca moom lu ñu war a dindi, luñ ci war a ci def ko ci. Ndax dëgg-dëgg njëbbal loolu lay tekki, mooy nit ki aajowoo ko ko defar, bëgg àgg ci Yàlla, bëgg koo ko teg ci yoon, mu gis ku xam yoon woo wala ku mu yaakaar ne xam na yoon wi, mu ñëw ànd ak moom, muy ànd ak moom dox ci Yàlla, di ko wommat, di ko sawarloo, di ko xamal lu mu xamutoon, waaye di ko ci tàggat ba nga xam ne dana mën a dem. Loolu mu dëgg-dëgg mooy ànd ci Yàlla, mooy jaayante gi nga xam ne nii saxaaba yi ñoo ko njëkk dafa yonent islam, moom la sëriñ bi indi yeesal ko ci taalibe yi. Baat yi ñuy wax ñenn ñu ne mën naa woote nuñ koy waxee, waaye maanaam yi daal dëgg-dëgg mooy nit ki jël kilifteefam jox ko nit ngir di wéy ci waawam, ngir mu di ko omat ci wàllu Yàlla.
Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ginnaaw sëriñ bi dafa wax ne nit ki mënta ñàkk ab sëriñ bu koy womat, bu ko deful day xuus ci géejug alkande. Jamono ji nga xam ne sëriñ yombatul, naka la nit ki war a def? Waaw, sëriñ bi wax loolu de moo waxit ne nit ki su demee ba gisatut am muslih, te mooy sëriñ boobu muy wax, nu mu war a def? In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, fa huwa shariatu nabiyi almustafa salla musalliman alayhi dul wafa, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita.
Waxoon ne bu fekkee ne dajewoo ko muslih, na nga doylu ci tënku ci sharia. Da ngay dem jàngi ba xam li sharia digle ci yow, nga jëm caa tënku nag di góorgóorlu, fexe ba bañ a ëpp bañ a yées. La war na nga koy def, bañ ci ëpp bañ a yées. Loolu mooy li war ab jullit ci jamono joo xam ne daa bëgg ku ko defar te gisu ko, daa bëgg ku ko defar te gisu ko, ne dem jéem a xam li lislaam sant ab jullit mu jëm caa tënku. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne sëriñ bi nee na xasida gi day tarbiya, ndax nee na daa amatul jot, kon moo tax xasida la def ñuy tarbiya. Muy laaj loolu ndax sëriñ bi ko wax ak xasida googu nuñ koy jàngee ngir mu tarbiya nit ki. Waaw, waxin boobu noonu day xawma ko noonu ci noonu moom. Xam naa ne daal sëriñ bi wax na ne moom sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na it sëriñi tarxiya yi. Wax na it sama mbind ku bëgg am tarbiya mën na laa àggale tarbiya la ba nga àgg. Ku bëgg àgg ci boroom jaar ci tarxiya it mën na laa tarxiya ba nga àgg sa boroom. Loolu wax na ko ci ay barab yu wuute. Kitaabati faaxat shuyuux tarbiya wa innaha faaxat shuyuux tarxiya, yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya. Kitaabati faaxat shuyuux tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuux tarqiya. Loolu nag ni ko nit ki amee moom mooy li mu santaane ci xaside yi nga di ko jàng, boole ko lam laaj ci sellal ak teggin yi war a àndal, ak nag di ko jëfe, ndax dafa làmboo ay ndigal ak i tere ci biiram. Kon ngay jëfi ndigal yi, bàyyi tere yi, ba noppi li jëf jàng gi laaj ci sellal ak taqoog ak laab ak set, loolu lépp kum na ci moom. Li ab sëriñu tarbiya ak tarxiya def ci nit muy di ko fóot ci yëpp ba mu set, xasida yi mën nañu def ci yow loolu. Waaye duy la ba nga feesit li ñu war làmboo ci ay jikkoy ngëneel def ko ci yow it, xasida yi mën nañ ko ci ku ko bàyyi xel ci anam googu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayit wi ci gan xasida la nekk ak lu muy tekki. Muy salli ala saalixi wa huwa al muslixu alsaadiqu sidqu salaatan tuslixu. Bayit wi mi ngi ci Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ bi daf ci ñaanal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. As-saalix ci turu yi yonent bi la bokk. Yàlla na nga dolli xéewal as-saalix, salli ala as-saalix, ku baax kooku nga xam ne mooy defarekat bi it, mooy al muslix. Al muslix mooy ku defare, daa baax ba noppi di baaxal ñeneen. Mooy ku dëggu ko it, mooy as-saadiq, mooy as-sidq it, mooy dëgg ci boppam, moom ci boppam mooy dëgg. Mu ne nag maa ngi lay ñaan nga julli ci moom, mooy nga dolli ko xéewal, salaatan julli goo xam ne tuslixu day yéwénal. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko ko tekkal bayt wi nekk ci Matlabul Fawzayni, sëriñ bi di ci wax ne wa a'lini wa a'li man yu'inuni wal takfini jumlata ma yuhinuni. Bokk ci ñaan yi ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla kaweel ko te kaweel ku koy dimbale, ku koy jàppale ci liggéey bi mu liggéey di xitmal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko ci jàppale na ko Yàlla kaweel te kaweel kooku. Ñaan ko it ne ko Yàlla nag ma fegal mbooleem loo xam ne daf may suufeel, daf may doyalal, daf may tuutal wala néewal doole daal. Lépp lu jëme suuf daal na mu ci musal, waaye lépp lu may jëme kaw Yàlla nag ma ko may te may ma képp ku ma ci may ko képp ku ma ci jàppale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li sëriñ bi wax ci mbindam ne rëy ak bëgg àdduna ak naw jëf day gàllankoor nit ki ci téereb Yàlla bi. Mu ne nag ki nga xam ne kon mi ngi jàng téereb Yàlla bi ni mu ware, ndax loolu day tegtale ne mucc na ci yooyu? Xam mën na koo tegtale bu fekkee ne nekk ci yooyu dana tax nit ki du mën a jàng Alxuraan na mu ware, kon bu ko dee jàng na mu ware, kon mel na ne mucc na ci yooyu, mucc na ci yooyu. Loolu nag fexe ba sax si mooy doon li am solo, ndax lu mel ne naw jëf moom léeg-léeg jëf ci day am ba noppi nit ki door koo naw. Jamono yi jëf moom mën naa am dara néew ci mooy bu noppee xelam di ci dem mu di ko xalaat di ko naw, loolu mën naa yàq jëf jooju. Waaye bu fekkee mi ngi jàng Alxuraan ni mu ko war a jànge moom, waxuma la yooyu, waaye leneen lu ne ci moom ci ay sikk sax loolu mën na ko dindi. Wallahu taala.
Ñu laaj nee na Daa am ku mu dégg mu wax ne sëriñ bi moo wax ne at mi bis bu ci nekk am na bisu ab yonent bu mu tollool, muy leer loolu. Waaye loolu moom amu ci lu ma leer, dégguma it wax jooju muy wax moom. Wallahu taala alam.
Nee na xasida gi ñuy wax at tawbatu nasuux, ndax sëriñ bee ko bind, ndax daa dégg ñu ciy wax ne sëriñ bi defu ko. Waaw, liñ ci xam ne ñun mooy sëriñ bee ko def. Daa mel ne am na ñaari tawbatu nasuux sax, waaye yëpp sëriñ bee ko def. Daa mel ne nag yi jiitu la bokk. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na julli fajar, ndax nit sañ naa wax ne dama sonn wala dama gëmmentu bu duma ko julli ci waxtu, ak ñàkk a julli ci waxtu lan yan daan la ci suñu borom teg ab jaam? Ci bàkkaar yu mag yi la bokk, sàggane julli ba waxtoo jàll. Loolu sëriñ bi wax na ko, na nga askan bàkkaar bu rëy rëy ku yeexi julli ci lu mu am ci lu ngànt. Sonn nag ak gëmmentu loolu du lay fii, ndax julli du jël lu yàgg, coono bu bari nekku ci. Xëy na coono bi mën naa tax boo naroon a jàng saar yu gudd nga wàññi ko jàng saar yu gàtt wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee coono boo xam ne soxla su bëgg doxi mën ko doxi, kon julli jërut lu bari ci waxtu, mbokk yi. Te ab jullit bu ngëm gëm Yàlla mu dëgg, mu bëgg Yàlla dëgg, bëgg a war, coono ba muy sonn ba du mën a julli moom dana jéggi dayoo. Ndax ñuy wax nit ki bu demoon ba tëdd fi mu tëdd mënta jóg, mënta jóg, du tax julli gi wàcc ko. Kon bu ma nee julli dafay doy, dafay du julli, kon kooku nag coono kon du teggi faratay julli ci moom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na sëriñ bi daa wax ne ku aju ci moom Yàlla musul na ko ci seytaane. Mu gis nag léeg-léeg koo xam ne doon murit ba noppi nee na di def ay safaan, bëgg ko ko leeral loolu. Waaw, sëriñ bi li mu wax moo wér, ku aju ci moom aju gay dëgg la aju ko laaj nga di ko def, Yàlla da musul la seytaane. Ndax loolu lépp luy tax a mucc ci seytaane ci la lay digal, ci la nekkoon, ci la sant nga di ci nekk. Kon ku wax ne aju na ci làmmiñam waaye nag ay jëfum du ko wedd, loolu moo seet, moo war a seet boppam, xam ne li mu waxoon diggam ak sëriñ bi wérut, ndax su wéroon lii du am, ndax li ko sëriñ bi sant bu ci tënku woon seytaane sori ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan mooy maye xol bu sell ak xel mu dal? Yooyu de tawfiix Yàlla tawfiix lañ la bokk na ci ay sabab nag zikrullah, tudd Yàlla moom. Borom bi nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku fonk tudd Yàlla, Yàlla mën naa dalal sam xel, mën naa tax sa xol sell, sam xel dalit. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na kuy jàng alquranul karim yan teggiin la war a am ak yan warma? Kuy jàng alquran de li jiitu ci mu yëg ko xam ne waxi sun borom la jàng, te jàng googu jaamu Yàlla la, donte xamul li muy tekki it ak jaamu Yàlla la. Kon la ci jiitu mooy waaj laab. Bu fekkee ne ab kaamil la moom sart la ci faw mu laab door sañalal kaamil bi. Kon laab ak dal, dal booy jàng alxuraan nga dal teewlu, jublu xibla, toog ci benn barab, ak di teewlu maanaa yi ngay jàng sa kem kàttan, ak yéene ci li ngay def mu doon ak jaamu Yàlla. Sam xelit nga jëmee ko ci li ngay jàng, teewlu boobu. Loolu daal lenn la ci li gën a fës loo xam ne képp kuy jàng alxuraan war na koo teewlu, war na koo jiital moom ngir mu mën koo jariñ. Sëriñ bi jàngaloon nañu benn aaya buñ settantal moo gën ab kaamil boo wàccee te settantal amul. Kon settantal nag ci teewlu la mën a am, waaye sa làmmiñ di wax te fekk sam xel na ci yeneen. Kon du rafet, du doon teggi ni jàng alxuraan boole ko di déglu rajo wala ngay seetaan leneen. Kon yi nga jàng moom teewlu njàng mi rek, nga xam ne sa yitte yëpp ci njàng mi lay jëm, say bët di xool, say cër tiim, téye say loxo téye li ngay jàng. Loolu sax bokk na li tax am ñuy wax ne jàng di xool moo gën di tari. Waaye loolu day dellu ci rek ci teewlu. Ki nga xam ne ci tari lay gën a mën a teewloo, kooku tari gën ci moom. Ki nga xam ne ci xool lay gën a mën a teewloo, xool a gën ci moom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nan lañ war a jànge xasiida ngir mën cee gën a jariñu. Waaw, xasiida yi sëriñ bi de lii tax ñu jariñu mooy jàng li sëriñ bi bind moo ci jiitu, fexe ba xam bu wér ne nii lañ ko bindee mu di ko jànge noonu. Bi ci des it jàng gi ak sellal ko, mu jàng ngir Yàlla, xam ne lii muy def day tudd Yàlla, ci xeeti zikar yi la bokk. Ndax li sëriñ bi taalif bu weesoo yi jàng ngir xam, nga xam ne téere xam-xam la, kon téere yi ñuy ay salaatu ala nabi moo ci nekk, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñaan borom bi ak.
Ak sant borom bi ak tudd ay xéwal yi ñu ko defal. Kon ci zikkar yi la bokk. Teggin yi zikrullah am nag, mu fexe bay làmboog moom ci teewlu ak dal ak sellalal ko, muy di ko def ngir Yàlla kese, jublu ci jaamu Yàlla boromam. Bu baax, incha Allahu taala mën na cee jëriñu. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa baaxoo woon a daf genn jaamu Yàlla, mel ne mu nekk aw wird, mu ne ndax bu demee ba mu yàgg mu bàyyi ko, ndax la jot lam jotoon dafa day yàqu, day naax saay wala déet? Waaw, ab jullit de lu baax lu mu tàmbali la gën mooy mu fexe ba saxal ko. Ñuy wax ne jëf yi ci gën mooy lu ñu saxal donte lu néew la. Nit Yàlla yi dañuy wax ne bokk na ci ñàkki teggin diggante jaam bi ak boroomam, mu tàmbali ak jaamu fas ko yéene saxal boroomam dem ngir Yàlla boroomam ba mu yàgg mu di ko bàyyi. Moo tax sax dañuy tere tàmbali rek di tàmbale yu diis yi, ndax nit dana mën a tàmbali daf yu baax yu bari fekk ak jotam moo ko may loola. Bu demee ba ci kanam nag dootu ko mën, mu bëgg ko wàññi. Moo tax dañuy bëgg ab saalik mu yenu lu ndaw lu mu attan te mën koo saxal, nga xam ne lu jamono soppiku soppiku dana mën a wéeg loola. Waaye tàmbali di defal Yàlla lu baax ba mu yàgg nga xëy bàyyee ko ci lu ngant lu lor, loolu moom suu adab la, ab jullit war na ko moytu. Du tax nag ñu ne lam jotoon def ci lu baax day yàqu. La ko yàq moom mooy def andi lu ko sabab, waaye bàyyi lu baax li xëy na tuyaaba ji mu waroon wéy di ko am, warlu gi mu ko warloo woon xëy bàyyi ko, loolu moom gënut. Waaye nag du tax ñu ne la wees woon day yàqu. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ñu leeral ko bayit wi sëriñ bi wax: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaa. Nee na li wax ne yërëmal mbindeef yi, te mu mel ne yéefar yi ci lañ bokk, te ñooñu yeeyewuñu yërmaane, muy laaj loolu nuñ koy déggee. Waaw, sëriñ bi dafa ñaanal ñëpp. Yërmande Yàlla daa am lu koy sabab. Kon mu ne Yàlla na nga yërëm mbindeef yëpp mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci luy tax ñu am yërmande, Yàlla nañ nekk ci luy tax am yërmande bala ñoo faatu ñu am ko. Kon mooy soo ko déggee noonu, Yàlla na nga yërëm mbindeef yëpp mooy jullit ñi, Yàlla nañ sax ci diine ba faatu, ndax ku sax ci gëm ba faatu am yërmande Yàlla. Ñi nekkut ci diine gëmuñ Yàlla, Yàlla nañ gëm Yàlla bala ñoo faatu. Wallahu taala alam.